Lii ci marinade ak épices fumées yi, roasted spice, spice yoo xamante ne dañ ko roasted ba pare soo ko blend. Maa ko blendal sama bopp. Xoolal lii, sama herbe fraîche yu baax. Xam nga ne lii, xoolal lii, nga yor ko ci sa pot rek, mu nekk sa frigo, doo fi nekk di xolli soble, doo fi nekk di def dara. Dangay ñëw tibb rek, Yàlla bu mu am, bul am jën nag. Xoolal, nga am sa jën yu baax, tibb rek sotti ko ci sa jën, nga daal di am lu bari. Marinade mi ngi nii, amul benn produit chimique, dara. Mi ngi nii, amul jumbo, xorom rek laa ci def ak samay épices. Mi ngi nii, bàyyi Rama Secret. Xoolal, da ngay tibb nii rek sotti ko nii, gis ngeen ko nii. Xoolal, nga tibb nii rek daal di koy def ci sa jën. Jël nii rek, tibb, tibbaat nii rek, xoolal, def ko ci sa jën, mariner ko nii, mariner ko nii, ba marinade bi dugg, daa di jël sa loxo mariner affaire yi, ba affaire yi dugg ko rek, nga def ko ci sa four. Gis ngeen ko nii, amul jimbo, épices fumées, épices yoo xamante man mii maa ko blender sama bopp ba pare, fumé ko, roasted ko ba pare, roasted spice, roast ko ba pare, daal di koy def nekk samay fresh plante. Gis ngeen ko nii, sama herbe aromatique yu baax, mariné ko nii. Xet bi nag moom mooy loolu, noppale na, neex na. Rama Secret, ku bëgg ci nokko, waaw, yéen daal contacter leen Rama Secret rek, defaral leen ay marinade yàpp, marinade yàpp yu baax. Xam nga tabaski moom, lakk yàpp moom daf cee baax moom. Ku wax tabaski ndax wax grillade, bu ko defee ñu defaral leen ay marinade grillade yu amul fenn, yu amul fenn, yu toj nga xamante ne xoolal non lu bëri ngay am. Ku ci bëgg, ku bëgg am daal lu bëri ci jouru tabaski bi daal moom, waxuma sax tabaski, mais après, même après tabaski, ndax nga jigéen moom sa xaw ma sa waañ mooy sa laboratoire. Jigéen waañam mooy laboratoire am. Ni médecin bi du duggee ci laboratoire am ñu defar ay piqûre, ay vaccin yu kenn xamul, jigéen tam laboratoire am mooy waañam. Foofu la ñuy duggee, nga def sa yu baax, jox sa jëkkër mu lekk, mu kontaan. Kon nag nokkos yi ñu ngi leen ciy xaar bu baax. Gaaw si leen def seeni commande. Ku ci nekk loo xoolal ay mélange épices yu baax nga xamante ne man mii maa koy defaral sama bopp, nekk yu ñuy jaay ci paquet. Waaw, xoolal, du nekk ay mélange épices yoo xamante da nga jënd ci yi ci paquet yi nga jaxase ko. Xoolal, man mii maa koy dëbbal sama bopp ay épices yoo xamante ne man mii may jël grain bi, xoolal, defar samay mélange bopp original, original yu amul fenn fenn fenn. Xoolal, yéen daal contacter leen Rama Secret, contacter leen Rama Secret. Xoolal fu waay ne ñu yónnee leen ko. Gis ngeen ko nii, gis ngeen ko nii, lii ku bëgg bu am kaani ñu defaral la, ku bëggul bu am kaani ñu defaral la, ku bëggul bu am poobar, ndax bii nii amul poobar, di ngeen ko gisee nii, amul kaani, amul poobar, waaye de neex ba mu neex. Xoolal, maa ngi leen di xaar, à suivre. Rama Secret daal mi ngi leen di xaar ci ay marinadam, ay soosam yu baax, ay nokkosam yu neex, ay herbe aromatique yu doy waar, ak épices yu dosé yi nga xamante ne xoolal goût bi moom dafa dosé, mesure bi yëpp dosé, ëppul. Xam nga bu ëppee tam de mooy loolu, manqué wul, ëppul, c'est bien dosé, des marinades bien dosées. Mi ngi nii, nañ leen defar, nañ leen indi tam ay mélange épices yu baax, mélange épices yoo xamante ne pour jën, pour yàpp, pour légume, lépp ci biir, lépp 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 ci biir. Rama Secret daal mi ngi fii, jeeg yi la fi nekkal, jeeg yi ndaw yi, ñi nga xamante ne ñu ngi soog a sëy, bëgg a defar seen waañ yi ba mu neex, bëgg a impressionné seen jëkkër yi si togg, ndax góor danga koy impressionné, góor danga koy impressionné ci togg, danga koy impressionné ci li muy lekk, nga di ko jox muy lekk, muy saf ci moom. Góor danga koy jox lu saf mu lekk, mu koy enjoy di takkamti ko, te yooyu yëpp ci waañ leen ko mën a defaree.
Ay marinade yu saf, ba marinade bi saful nag moom, ah, yëf yi dina des de. Kon nag xoolal, Rama Secret daal ma leen di xaar. Gaaw leen ngeen ñëw def seeni commande. Li ngeen ci bëgg rek ñu jox leen ko léegi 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 lay doon.